Pour gagner benn localité wala pour gagner ay élections. En fait, c'est les mêmes choses qui se répètent au fait. Ñun loolu la ñuy xeex. Faruma APR, faruma Pastef, faruma PDS.
Mais ñoom dañuy profité tout le temps ci seen combat yi quand même, Karim.
Waaw, mais non, profiter, xam nga man.
Dañuy profité ci seen combat yi.
Personne ne profite pour rien du tout. Xam nga lan mooy problème?
Ouais.
Ah, mooy les politiques. Les politiques la ñuy wan ni am na fi ñu nekk ñoo xam ni faruñu fenn. Erreur bu ñu def ñoom, ah, après ñun dañuy jàkkaarloo ak ñoom. Xam nga ndax dégg nga ma?
Ouais.
Erreur bu ñu def ñoom, seeni engagement waxu te respecté wuñ ko, ñun dañuy jàkkaarloo ak ñoom. Xam ne ñun faale wuñ leen, ñun Sénégal moo ñu yitteel. Léegi peuple sénégalais bi dañoo war a éveiller yee leen. Ba pare ajara ñun suñu présence fee yamuloon rek ci justice tamit sax kese de. Ngoné Saliou par exemple, xam nga man Ngoné Saliou toog naa la fii ne la.
Waaw, nañ ko bàyyi mu ñëw.
Jégalu na, nañ ko jégal.
Ouais.
Mais xam nga loolu man sama wax la man.
Waaw.
Xam nga am ay plainte yu bari yu jugee ci ñoom.
Ci opposition bi.
Dem opposition de alpulaar yi.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare. Alpulaar yi, voilà.
Ay nit yoo xam ne ñoom dañoo sentir ni seen xeet la ñu wax lu ñaaw.
Ay kuréel.
Ñu def ay plainte dem dugal ko procureur, ne procureur na autosaisir. Mais du ma ne Ngoné Saliou nañ ko baal, xam nga taxul ñu baal, teewul def nañ seen plainte. Mais yow bu fekkee ni justice bu équitable, réew moo xam ne dafa mës a am jàmm, séeréer jaamu tukulóor, tukulóor jaamu pël, kal boobu joolaa yooyu nga xam ne mag ñi dañ ko fi bàyyi.
Waaw.
Politique bi ñëw parce que bëgg yàq Sénégal ci ay haine, ay dugg ci ethnie. Yow lii su xewee, kii di wax ba dugg ci ay xeet gii xeet nangam, def erreur, xam ni moom def na erreur ba jégalu na anyway, mais nga foog justice bi lan la war a def pour defal xolu communauté boobu? Mais au moins ñu téye ndi Ngoné Saliou sax benn 2 jours, 15 jours sax, giifalee ko alpulaar yi, wan leen ni état bi ñëpp la fi nekkal. Mais Ngoné Saliou mënul def li muy def, dem taxaw, ñu entendre ko, ñu pare, jàdduwaat saagam noonu, dem këram toog. Pour lan? Loolu jàmm la ci réew? Loolu fan la jëmee réew mi? Xam nga haine yooyu. Donc man dem, ñun dem nañ foofu noonu tey ci manifestation bi pour wan alpulaar ne leen Sénégal, man je suis Abdou Karim Gueye, je suis olof lébu, sama maam ñëpp Dakar lañ dëkk, sama maam ñoo sanc Dakar, sama kër maam moo jiitu Medina ca 1900 lañ nekkoon Medina, xaw ma comprendre nga.
Waaw.
Mais terewul man je suis alpulaar, man je suis joola, man je suis séeréer, man Sénégal boobu laa gëm. Ñeneen ñii di leen tooñ ba pare ñu jël réew mi teg ko seeni loxo, ñun ñëpp lañ tooñ. Koo topp maamam fekk ci pël taxaw fa en tant que loolu d'abord, parce que gis nga manifestation yi muy indi stabilité, muy indi jàmm ci réew.
D'accord. D'accord.
Ba pare Pastef commencé nañ lu garaaw ajara, te loolu foog ñu wax.
Mais foofu laay waxee, Karim, su ma nee en fait les politiques dañ ciy profité parce que en chaque fois dañuy gis ni ngeen woote wala yeneen kuréel woote ci ñi nga xamante ni ñoom farawuñu fenn, di woote ay manifestations parce que tout simplement peuple bi la ñuy xeexal.
Waaw.
Politique yi tamit mën nañu dañ ci langaamu daal di ñëwaale, te ñoom bu ñu ñëwee ñu leen di ñu jox leen parole wala ñu fësal ci seen bopp peuple bi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di seetaan wala di topp rappel à l'ordre, tout simplement su dañ jàpp ne faruñu fenn.
Waaw.
Bu ñu fa gisee yenn politique yi, ñoom it ñu ñëw fës ci yooyu manifestation, est-ce que du étayer li nga xamante ni moom moo di combat bi ngeen di mëne?
Non, ça dépend rek. Xam nga ku ne gis nga boo wootee réew, politiciens yi c'est des Sénégalais ou pas?
Waaw.
Ok, bu ñu ñëwee ils ont am nañ seen kàddu bu ñu war a wax, ñun ñi dofuñu. En tout cas ñun ñi ngi fi di leeral askan wi seen bopp. Attention de, ñun dañ fi ñëw pour leeral askan wi seen bopp. Dañ leen di fàttali waa Pastef ne leen ñun ñoo jug, Ousmane Sonko ñoo ko dooleel ci réseaux sociaux yi, ibbi buntu yi ba pare communiquer ak jeunesse sénégalaise bi ba tey muy taxaw di wax, nit ñi di ko topp. Attention, dafa am ñu defar taxaw doon communiquer wax ak askan wi. Te chaque jour te instant yi loolu lañ nekk di ko wan que en fait peuple bi moo souverain. Politique yi nag en fait en réalité ñoom dañu am lu ñuy ut, dañuy politique, ñun politique wuñ.
Bu ñu ñëwee du ñu nëbb li seen combat.
Mais nan lañ koy nëbbee ajara? Nan dañuy waxtaan, nan lañ koy nëbbee?
Bu ñu jëlee exemple rek, parce que tamit xam nga ñun tamit dañuy am ay retour ci li nga xam moom moo di information. Démb maa ngi koy wax sànq ci li nga xamante ne moom lañ doon xeex muy courant bi.
Waaw.
Te ñëpp jàpp ni tamit askan wi am nañu droit bu ñu gisee loo xamante ni dafa metti ci ñoom ñu génn daal di koy kii, mu nekk benn combat bu no bu wàllu noo lank.
Waaw. Waaw.
Mais li ma ni politique yi ñu ko fay gis, après dafay am paradoxe pour ñii dañ naan lan lañ doon xeex exactement.
Non, attends, je ne comprends pas.
Par rapport ak en fait je veux dire, est-ce que du nëbb li nga xamante ne xeex exactement?
Ay lan lañ doon xeex mooy lan? C'est-à-dire yow ñu gars dañuy taxaw woote pour courant bi, Sénégalais yi génn discours.
Waaw. Politique yi ñëw di def seen ay discours politicien.
Non, déglu pour kii, mais ah nit bu ñëwee bu ñu procédé discours, mais yow mën nga ñëw fekk magum jëm bu taxaw ci manifester di wax nga ne ko doo wax.
Ouais.
Xanaa loolu mooy démocratie. Manifestation, on invite tout le monde, ñëpp la ñuy woo, société civile, politique, tout le monde. Chacun est libre di ñëw taxaw communiquer wax. Chacun est libre taxaw. C'est politicien bu ñëwee courant bee ko indi, day wax ci courant ba noppi daal di waxaale soxlaam.
Voilà.
Mag ah, mais yow mën nga tere nit mu waxaale soxla.
D'accord.
Mag kay bu sumee tubéyam lu fa am farataay tax mu def ko, fulla rek ay tax mag sumi tubéyam.
Amoon politiciens yi ñëw jaga, mais c'est mais nañu wax te dëgg. Léegi nag kon mënu, pour te dire, en réalité, bu ñu ñëwee ñoom déplacé wu ñëw ba foofu, mais mënoo leen tere ñu wax. Dañ wax ci courant bi, wax ci yenn affaires yi, après ñu waxaale seen soxla.
Profito.
Mais ñoom la loolu. Mais ñun en réalité, gars yi bu ñu wootee, ñoom li ñuy woote mooy pour ay plateforme la ñuy woote yoo xam ni dañuy may tribune les politiques qui puissent s'exprimer. Mais manifestation yi gars yi def pour courant bi, pour askan wi la. Politiciens yi ci askan wi lañ bokk, ci askan wi lañ bokk.
D'accord. Alors même ci le cas de Farba, on a vu que tamit combat bi mi ngi koy continuer. Dafa mel ni dafa jël dogal wala sax ñi nga xam ñoom ñoo di ay avocats mayetul kenn muy yëkkati yenn kàddu yi mu ko ciy wax, parce que on a vu que porté na plainte Walf Quotidien, porté na plainte économiste bi di Meissa Babou pour diffamation, parce que tout simplement dañu bind ci seen journal, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, ni Farba Ngom dafa am ay part ci benn société, waaye tam am ay biens foofee ca Burkina Faso, Togo, Bénin. Ah, mu porté leen plainte pour diffamation. Meissa Babou bi muy commenté par rapport ak loolu, mu ne ñii dañoo bëgg lu yomb, ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon ci enrichissement illicite la ñu nekk. Moom tam c'est en tant que citoyen, ci ay droit am la nekk bu déggee yenn yi pour mën a porter plainte aussi quand même.
Xam nga, man dama lay wax, xam nga daa am stratégie boo xam ne Pastef dañ ko doon def. Mooy préparer opinion bi, dénigrer la, tilimal la, taxal la, yor seeni presse. Mooy nga baal ma ci baatu caat bi, dul la dul naa liste yi. Ñu ñëw Noonu la demee de.
Ëpp naa wax.
Nga baal ma ci baat bi, dama jëmoon jéggul baat bi nag, nga xam ne ay kilifa ak may seetaan, mais.
Waaw, moom laa wax.
Mais dama lay waxante dëgg rek.
Waaw.
Baatu caat bi laa la wax, loolu dafa am. Y a des gens yoo xam c'est ay presse Pastef lañ, presse pouvoir bi lañ, ñoo fi nekk di préparer nit ñi. Ousmane Sonko yàgg na attaqué ay presse fi naan dañuy liggéeyal journée, dañuy liggéeyal pouvoir bi. C'est l'histoire qui se répète en fait. Am na ñoo xam dañuy dem comprendre benn Karim, yàqamti nañ gaaw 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 ne Karim dàq nañ ko, di créer affaire xam ñoo am sax information yu wóor. Yow Karim fekkee dañ ko dàq, yow doo ko woo téléphone laaj ko. Ah, journaliste da ngay di nga leeral ajara yow bu ñu la joxee information.
C'est pour ça que ba nga ñëwee toog ma wax.
Waaw, doo woo Karim ne ko mais yow est-ce que naa ko waaye jégi jégi Parce que dañu nekk ci loolu lañ nekk def Farba Ngom en fait, parce que xam nañ ils sont en position de faiblesse, amuñu dara ci Farba Ngom.
Mais bien sûr. Lan moo xew?
Amuñu benn preuve bu ñu teg ci Farba Ngom.
Ah bon? Ah bon?
Ah, 9 mois nga tëj, xanaa juge d'instruction dañoo feebar. 9 mois nga tëj ko nit, amoo benn preuve boo teg ci taawal te nga ni kii ay milliards loolu ay nangam nangam. Man dama gis benn jour. Nga wax la Pastef nan la ñuy liggéey, ñoom seen bos moo gën a garaaw. Ñoom dama gis benn jour benn waaye dem filmer benn parking quoi, ne lii parking bu Farba Ngom la. Xam nga man dama doon taxaw di attaquer Farba Ngom.
Waaw.
Nan Farba Ngom, xam nga parking dafay gaar ay oto di waxee affaire yoo xam ne xoolal, mais en réalité, mais man dama ne, mais man li ma gars yi doon defloo nii, ma koy def gëm ni ñii alalu Sénégal la ñuy fowee, mais man dama doon xaar ba mu leer. Man dama doon xaar ba mu leer, waru woon tëb di attaquer ñooñu, dama waroon déglu ñooñu, dama waroon dem déglu, waroon naa fexe man gis Farba Ngom. Mais Ousmane Sonko dem na ba toll ci sax naan ay dugg leen seen kër yi fekk fa ñuy suul xaalis bi, xaalis bi dafa ko ci banque yi, ci kër yi lañu ko def. Xam nga loolu lan la mënoon indi Sénégal? Ay nit toog nga ne dem leen ngeen songu ñi, dañoo am xaalis bi ngi seen kër yi. Non, wax fu loolu, c'est-à-dire pour wax la quoi, affaire bi mu fi mu yeggoon. Mais léegi nit bu demee filmer benn parking, parce que seen manipulation yooyu jeex na, c'est fini, yooyu dootul doxati. Xam nga lu tax? Lu ñu xëy xoolal, lu ñu tabax, lu ñu tabax si ay kàcc fajar balaa tàkkusaan ñun ñu màbbal ko. Waa ji filmer parking bi, Yàlla da koo weer quoi, mu naan parking Farba Ngom baa ngi lii fi, li fi nekk yëpp Farba Ngom moo ko moom fi, parking Farba di filmer ba yem ci benn dara ci benn Jakarta ci parking. Ma ne ko voilà, ndekete waa ji dafa dem xaw ma fan ci tribunal fekk fa ay oto rek, mooy oto yi gars yi di saisir tribunal noonu di ko jaayal di paccal ay foroxam moom. Léegi ku xamul da ngay ñëw rek gis ni ki li wax dëgg la, fekk dañuy manipuler, dañuy kàcc rek. Léegi journaliste bu wax ba Farba Ngom porté la plainte, mais justifier li nga wax. Indi ko, indi preuve yi. Parce que dafa yomb, dafa yomb nga ñëw taxaw ne Ajara dem na diw jox ko fa 50 millions, Ajara yor na nangam, dafa yomb quoi, comme ça ci deru doomu aadama, honneur am, dignité am, nga jalgati ko, yàq ko, tëj ko kaso ba noppi, après xëy bàyyi ko. Xoolal Mansour Faye, ñu ne lan moo tax ñu bàyyi Mansour Faye? Par contestation sérieuse. Est-ce que dégg nga wax ji? Dañu waxante dëgg quoi, loolu moo war a jeex Sénégal.
D'accord.
Moo tax ku toog xam nga waaw wala lii xam nga yaa ma gën a xam wala lii moo xam nga état bi lañ fi nekk.
Ñu ñëwee wala.
Wala lii mooy guddi gi, wala lii moo guddi gi dafa am Walfadjri ak wala lii. Ñoom dañoo nekkoon Walfadjri ba Sidi laaxu, ñu ñëw jël wala lii def ko la voix de Sonko. Ci la nekkoon Walfadjri la voix du peuple, Sidi laaxu Pastef toog ñu def wala lii la voie de suuf mooy lëndëm bi, wala lii mooy guddi gi, lëndëm bi dara leeral fa. Ñoom xam nga ñoom ñuy doxalee, ñëpp gis nga. Léegi ñoom waa wala lii yooyu, ah, ñoom chaque jour ñi ngi jëm a gëmloo Sénégalais yi que Pastef yoon bi mu jël nii baax na quoi. Te en réalité Pastef yoon bi ñu jël xoolal baaxul. Il gouverne mal. Dañu fàtte wax Diomaye ne ko système judiciaire bii nii moom nga doon ŋàññi ba tëdd ci kaso bi. Balaa ngaa topp kenn, defaral justice bi, def leen ay réformes. Assises yi ngeen defoon, appliquer leen ko. Majorité bi ngeen am Assemblée nationale, def leen ci ay defar leen justice bi, def leen réforme yi, ngeen libérer justice sénégalaise. Balaa ngeen di wax dara, lever leen, annuler leen loi d'amnistie bi. Balaa ngeen di topp kenn, na Ousmane Sonko leeral li ñu koy topp ci kii ci fonds politique. Li ñu koy topp ni am na alal balaa dara di xew. Ne Ousmane Sonko milliardaire la. Li ñu koy ñu ngi koy jiiñ ay lu nekk ñu ngi koy jiiñ. Man waxuma ko de, Madiambal Diagne moo ko wax. Bi ñu ko waxee ñu naan Madiambal Diagne du wax ko tu dëgg, mais ba léegi ñoom mënuñu ko weddi. Ba léegi Ousmane Sonko nanguñu publier déclaration de patrimoine am. Majorité la ñu am Assemblée nationale. Lu leen teree xoola même, mais ñoom même crime yi ñu leen di jiiñ sax naan dañ cee tax nit ñi di ko wax sax, ah, ñemewuñu lever loi d'amnistie bi pour annuler loi d'amnistie bi pour loolu leer. Ba pare dem ut seen non-lieu ñoom. Mu jël ci seen bopp. Xam nga luy non-lieu? Mooy kenn du leen topp, maanaam li xew yëpp lu ci mën a xewit ñoom kenn du leen topp dara mook Diomaye.
D'accord. Alors ñu wax ci beneen sujet, muy ci li nga xamante ni moom moo di FMI bi.
Ok.
FMI bi wala sax dette cachée bi. Karim, def nañu li nga xamante ni le premier ministre génn na fi le 20.